Ci poste député bi, ñu ngi jëm ci wàllu maire bi, te mu jàpp ne maire bi aussi bu ko gars yi bi nga jël du yombee noonu, parce que waa Dakar ñoo ko fal.
Waaw, juste que li ma ciy leeral rek mooy Barth, toujours man ay waxam du ma ciy bëgg a sori. Tax du ma ciy bëgg a sori mooy workat la, te nit warul nekk workat ba pare toujours ngay fàttali nit ki ne kii workat la. Bu yàggee sax da ngay mujj soof nit ñi, da ngay bàyyi nit ñi gisal seen bopp. Est-ce que yow mas nga gis benn vidéo bi Macky Sall bëggee nangu mairie Barthélémy Dias bi, Khalifa Sall jug directement nangoo jàkkaarloog Macky Sall ne ko: "Macky Sall, dégg naa ne da ngay bëgg a nangu mairie Barthélémy Dias bi, waaye fii ak 5 ans yii Barthélémy Dias mooy jiite mairie bi"? Gisoo Khalifa Sall nangu ko def de, ñeme ko def, affronter Macky Sall, parce que mi ngi sóoraale fa mu demoon ak la ko fa yóbbu woon ak na mu fa demee woon. Mais président Ousmane Sonko képp ci dignité am ak personnalité am ak goram ak mën nitam ak mën a ànd ak nit ak aussi tamit solidarité am, taxaw directement campagne, ñëpp di ko gis, mu assuré Barthélémy Dias fo loolu ba Barthélémy Dias jug ci biir mbir moome naan ko: "Bajo bajo yi seen baay ñëw na, yow yaay seen baay Ousmane Sonko." Waaw, moom it démb nangu woon na ne Ousmane Sonko mooy baayam, tey mu bëgg a nangu ne Ousmane Sonko moromam la. Mënul nekk jamais de la vie. Li ma la ci wax du ma mënuma ci sori, mënuma ci dindi. Li ci Ngagne Demba Touré wax amut lenn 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 lu ci nit mën a teg lu gën a rafet li mu wax, amul lenn lu gën a leer li mu wax li nit mën a teg. Parce que nag Ousmane Sonko dañ koy sant d'abord ci benn côté, mooy dama koy sant ci man avant Ousmane Sonko xaw ma ay article code nangam, xaw ma ci dara. Pour man daal réew réew la, réew daal président bi mooy xool ku ko neex ak nu mu ko neexee rek na jàpp leen diw yóbbu. Man pour man loolu la woon de. Mais Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci politique ak léegi, damay jàng article yi, damay xool article yi gën a gàtt, damay dem jëndi journal ñëw jox nit na ko liiral ma, mu liiral ma li ma mën a traduire arabe, ma traduire ko arabe, toog liiral ko sama bopp. Réew mi jaral ma. Bu njëkk nag réew mi jaraluñu lu ñu wax ñu ne nañ jaay réew mi jox ma sama wàll. Te imagine toi bu ñu jaayoon réew mi ci jamono boobu, sénégalais bu ne 350 lay am. Ousmane Sonko def suñ xol yi lu ëpp 350 ba sénégalais bu nekk mën a xamal moroomu sénégalais bi ne ko mën ngaa juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, jëriñ ci réew mi. Bokkul ak ki juddoowut ci réew mi, màggee ci réew mi, ñu jox ko ab mairie Dakar, mu bëgg a ñëw taxaw diñu kenn xamul lu ñu jaay fet. Bu fekkee yow banditisme ngay jaay nit yi, Pastef war ma ko wax toujours, Pastef loo koy jaay bu ko jaay histoire. Ñun ci histoire lañ juddu, ci lañ jël réew mi te ci la ñu gouverner.
Ci histoire.
Waaw, ci la ñu gouverner. Parce que pourquoi ci histoire? Mooy tànn nañ Ousmane Sonko, tànn na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu won ñi nga xam ne sénégalais képp a leen ñor ak yar, bañ fàtte yaru ci tànn président bi. Ousmane Sonko bàyyi ko ne ko doxalal. Ousmane moom mi ngi primature di liggéey. Léegi nag mu des ñun patriotes yi ñooy jàkkaarloog ñi nga xam ne nii pare nañ pour histoire del ay xeer di ko sànni Ousmane Sonko, ñu ko koy delloo ba keroog réew mi baax. Moo tax Barthélémy Dias mu koy neex ak mu koy naqadi, li yoon wax par force dañ koy appliquer. Loolu mu koy neex la ak mu koy naqadi, parce que ñun politique bi fi amoon newuñ ci loolu, muy chantage ak comme maam Barth, secteur bu ne dañ koy.
Mais la volonté de Dakar, waa ñu voteel Barth aussi.
Dëgg ma.
Ñu voteel Barth yóbbu ko ci mairie bu Dakar dans tout ça.
La ñu wotal Barth yóbbu ko ci mairie bu Dakar, ñoo ko votelaat élection yi passé, leer na.
Lañ votel sax.
Nag déglul sax, ñoo ko votelaat élection yi passé, mu leer la. Élection yi passé bu doon élection maire, Barthélémy dóor nañ ko bëlbati ko. Léegi kon après lan la ñuy waxati? Beneen bi ci des mooy ñi votel Barthélémy Dias, voteelun Barthélémy Dias, président Ousmane Sonko la ñu votel. Dañ doon wax Yewwi Askan Wi. Benn jour mer naa lool, mooy bi Ousmane Sonko nekkee Casamance, ñu def fii nii maanaam meeting ci terrain l'Obélisque xaw ma. Ca la Pape Djibril doon waxee naan dañ ko doon wax naan ko ñun soose la ñuy wotal ak waxi doxam yooyu noonu. Bi Ousmane Sonko wootee ne maanaam nañ bàyyi yuuxoo yi, El Malick moo yëg ne Ousmane nee na nañ bàyyi yuuxoo yi, ñu bàyyi ñëpp ñu wax ci jàmm. Keroog sama xol laaj na. Parce que ki ma toog dama ne ko Ousmane, il est temps mu appliquer doole ji ko Yàlla dénk, mu génn Yewwi Askan Bi. Parce que ku fi falu moom moo la fal, ku fi man moom moo tax nga man. Mais après à la fin da ngay taxaw am autant su ne man lii man laa. Loolu laa la wax ne la maanaam pour mu jeex benn mbir képp la: nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Yoon nag mu def liggéeyam, bu aajowoo ñu nangu mairie Barthélémy Dias, mbindeef muy dox ci kaw suuf bu mu tere ñu nangu ko. Loolu pour muy leer, parce que Barthélémy Dias moomul nit ñi ba lu ko neex def ci réew mi, fu ko neex taxaw, jàpp nit ñi di saaga, jàpp nit ñi di menacer, mais la kuñ wax ne la yow yaa moom gendarme loolu, yow yaa moom justice. Pour lan yooyu doon fi am noonu di mën di jàpp Macky Sall, di ko jàpp ci ay otage parfois, wala ay yenn ministre am ñi ngay dil ak ci suuf pour am li nga bëgg? Loolu Pastef nekkul ci. Ci liñ ne Ousmane wax na ko, jub mooy président Diomaye Faye, jubal mooy Ousmane Sonko, jubanti mooy El Malick. Jeex na.
Ñett yi ñëw na. Jub jubal jubbanti bi moom, ku ci tënku am jàmm, ku ci tënku doo am jàmm. Barth nag bëgg am jàmm, na jéem a dem xool benn élève bu nekk Pastef, mu koy jox cours jub jubal jubanti bi, mu jim koo xam tënku ci. Bu ci tënku dana am lu ko métti de ak lu ko bett, ndax Khalifa Sall par na ci moom bu yàgg te mësul jël responsabilité am. Khalifa Sall, élection maire yii, ki mu bëggoon a teg xam nañ ko. Ousmane moo taxaw résisté na Barth lañ koy jox.
Warde bi.
Waaw, Ousmane moo taxaw ne Barth lañ koy jox, xeexal ko, campagnal ko, ànd ak moom, defal ko lu nekk, laver campagne guddi gi. Waa APR bëgg a détourner maire bi, génn di wax. Ousmane jógee këram, génn ànd ak Barthélémy Dias di manifester wu fii ci dëkk bi. Fàtt nañ loolu boobu. Ana Khalifa? Da nga koo gis. Mais yooyu yëpp am ñu bëgg a taxaw di fontoo nit ñi. Nañ yaru, yoon doxe ak ñoom doxinu ko yaru. Buñ fi wanee yaradiku yo yar bi dal seen kaw ci kaw yoon. Lii képp la. Fi mu toll nii daal, coow li jërtul muy bari. Campagne yi dong moo ko bàyyi woon ci seen suñ kaw muy wax, mais comme campagne yi baase na, bàyyi nañ ko takk der yi ak justice.
Jeex na daal.
Voilà.
Honorable, loi d'amnistie également, coow li bëri na. Beneen bi mooy DPG. Kañ le premier ministre di ñëw di def DPG au niveau de l'Assemblée?
Waaw, DPG xam naa de bientôt incha Allah di ngeen ko gis assemblée.
Ah, mais bientôt yi aussi dafa bëgg a yàgg de.
Ah déet, kañ lañ taxawal assemblée bi?
Avant ñu tas assemblée, avant ñu tas assemblée waxoon dafay def DPG.
Non mais yow gis nga li xewoon avant assemblée bi, biñ koy tas, avant ñu koy tas, yow gis nga li fa xew.
bi aussi conseil des ministres annoncé woon na.
Donc tey jii nii benn assemblée bu bees moo am, ñu ngi installé wu, ñu ngi defar affaire yi. Xam naa fan yi rek incha Allah premier ministre dina teew. Bu jotee rek nga gis ko assemblée nationale.
Ok, loi d'amnistie bi nag, coow li bëri na de.
Non, loi d'amnistie bi, je pense que loolu tamit liñ ci waroon wax yépp ak li laxasu ci loi d'amnistie bi yépp, ñëpp xam nañ ko. Mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne ñu ngi woon fii di def ay ñaawteef, di def lu naka sudul noonu, ñoo demoon ba ay mbiru jamono ñu xam ne lii dina lu mu yàgg-yàgg dina leen topp. Donc ñu defaraat seen bopp. Defaraat seen bopp boobu mooy lan? Mooy jéem a créer loi boobu pour sauver seen bopp. Te loolu nag am na loo xamante ne kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko effacer. Ay bakkan root na fi, ay nit ñu jàpp leen injustement, torturer leen, yàq seen ay cër, ay nit ñu yàq seen liggéey, ñiy dugg leen dugal leen kaso, tas seen famille. Man mii saa ci victime yi laa bokk. Dem jàpp ma sama classe, tëj ma 6 mois boo xamante ne teguñ ko fenn. Kon yooyu fee yooyu kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko effacer. Amnistie mënu ko effacer, te sénégalais ñu ngi ñuy xaar pour ñu leeral yooyu. Te leeral bi nag mënuñ ko leeral, il faut que loi bi sote. Lépp loo xamante ne ay ñaawteef la lié à ce régime, dinañ rendre compte. Te ñun en tant que parlementaire, bis bu ñu yëkkatee question boobu pour tëbal loi bi, man de ci ñi njëkk a yëkkati sama loxo laay bokk, parce que ci victime yi laa bokk avant tout. Te xam naa bare naa ci mora.
Yaa Amidia, yaa Karamo.
Te aussi Xëy na man am naa chance dem assemblée nationale pour mën a wax, mais ñi nga xamante ne ñu ngi toog Fongolimbi, ñiy toog Bandafassi, ñiy toog xëy na Tomboronkoto ak yeneen village nga xamante ne c'est des victimes directes ou indirectes, war a indi ay malade temps yooyu Dakar, ñu ne Dakar dañ kenn mënul dem, kenn mënul ñëw.
Parcelles.
Nga xam ne parce que victime yi du victime kii vie humaine seulement. Y a des victimes économiques.
Man de mbiru amnistie bi moom, bu ci député yi waxut, ma baleen.
Waaw, loolu moom.
Waaw, dama am jarbaat bu ci dee. Dama am jarbaat bi dee woon fii Parcelle, ki ñu tiiré tailleur bu sama jarbaat la.
Très bien.
Dama ko dafa dee samedi, dimanche, lundi ñu suuli ko, mardi ma ñëwaat Dakar xeex si.
Très bien.
Waaw, loolu moo tax yooyu moom ki muy wax nii, maanaam tëj bi moo ci gën a ndaw.
Voilà.
Bakkanu doomu aadama yi daanu, force dañ koo war a leeral.
Non, dafa war a leer.
Dafa war a dëgg, parce que imagine toi nga nekk 12 ans, 10 ans rek mu jeex rek, après nga dem ne admis, ñu commencé waat à zéro.
Yow lan mooy justifier ngay recruter ay
Mais nag ñu bëri dañ jàpp ne bu ñu ko indiwaatee mën a indiwaat caw wala mu suliwaat ay problème aussi hein. Aïssata Tall Sall wax na ko.
Yan problème?
Aïssata Tall Sall wax na ko, y a plusieurs aussi acteurs politiques yu ko wax.
Yow di nga nangu.